Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalal Serigne Ahmadou Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moo nu jox ndigal nu ñëw war a waxtaan ak yéen. Waxtaan wi it bu gàtt nag lay doon, waaye ngeen xam ni Serigne Ahmadou Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak i doomam, ànd ak ñi nga xam ni ñëpp it ñooy njabootu kër gi, ñoo bokk benn kaddu. Kaddu lan? Sant ak ngërëm ak i ñaan jëme ko ci kan? Ku baax ku tedd kii nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Taïf, te wuutu wajuram bu tedd wa Serigne Mbacké Mouhamed, ci liggéey bu rëy bii nga xam ni jàpp nañu ni li gën a am solo ci màggal gi mooy liggéeyam bii. Liggéey bi mooy lan? Bi nga xamee ni Serigne Aliou Mbacké dafee bàyyi ko, Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Modou Moustapha war ko wuutu, waaye nekkoon ca bitim réew. Bi muy ñëw, ñu xam ne gannaaw lii da ko bett te mooy màggal gi nga xam ne moom lay jëkk war a def, sëñ Mbacké moo joxe ndigal ca xalaatam bu rafet ba, ca jëfam ju rëy ja, ca bëggam lu baax ga, ca wuutu ga Cheikh Moustapha. Mu daal di wax ni sëñ Khadim mii de nun noo ko war a taxawu. Daal di woo rakkam ja Serigne Cheikh Mbacké Madina, ni ko damaa bëggoon bis bii nu jël ko, lépp lu ci war nu di ko defal sëñ Khadim. Bu dee ay ñam danaa def lépp, yow it lépp lu jëm ci loo xam ni lu ñuy jëriñoo la gannaaw aw ñam na nga ko def. Sëñ Cheikh ni ko nangul naa la ko Mbacké, loo ma sant ma def ko. Loolee day ba ko sëñ Mbacké jëlee daan ko taxawu taxawu ba ca war, buñ nee suba la màggal ni ki tey, mu indi lu doy ñu sédd la ko njaboot gi ak gan ñi ak màggal gi. Bisu màggal gi mu fulaat ko ñaari yoon, defaat ko ci bisu màggal gi. Buñ màggalee ba noppi ca suba ga mu defaat ko indi ay añ. Loolee day ba mu ñibbee àjjana, ki ko fi wuutu mat na ko sëkk, muy Cheikh Moustapha. Na ñëpp ñaan mu gudd fan te wér te bari xéewal te Yàlla àggale yéeneem. Moom de bu yéeneem àggee ci nun rek suñu aajo faju àddina ak alaaxira. Mu jël ko wuutu sëñ Mbàkke Mouhamed. Ba ko sëñ Moustapha jëlee, wax naa ni bu doon benn, sëñ Moustapha def na ko fukk. Gën naa baax, gën naa bari, gën naa yaatu, gën naa sell. Jëwriñ yii may bëgg a tudd nag, ñoom la daan tànn ñu di ko indi dinu fi fekk. Ñooñee nag dañoo wax ne añ bi nga xam ne moo jëkk tey ci isrina muharram nekk na 40 bool yi ceeb, waaye mu ànd ak lu am solo, njàngum alxuraan. Jàng nañu 10 kaamil, waaye ñu teg ci nag jàngit ay xasida. Jàng nañu ci xasida jës bu, jàng nañ ci 50 jës bu. Muwaahibu jàng nañu 238. Muxaddamaatu Lamda jàng nañ ci 64. Miima ya jàng nañ ci 44. Jaalibatul Muraaxib jàng nañ ci 60. Sindiidi jàng nañ ci 234. Tofatu jàng nañ ci 641. Cey, jërë ngeen jëf. Lii de defe naa lu këpp solo ci màggal gi amul, ndax day ba ñuy wax ni képp koo xam ni jox nga mbindeef benn tib mu lekk ko, am nga tuyaaba ju toll ni mbaa ju ko ëpp tabax junniy jumaa occupé ko, la ca war nga def ko, joxe caabi jullit leen jaamu leen Yàlla, benn tib rek. Waaw, kon lii ki ko def mu jëm ci nangami junniy nit, kooku lu muy am moom ëllëg. Jërëjëf sëñ Mbacke Mouhamed, waaye jërëjëf Cheikh Moustapha. Kon jëwriñ yi ko indi, ki ci jiitu mooy Serigne Cheikh Jasaaka Sarr, mi ngi ànd ak sëñ Moustapha Fall ku baax, mi ngi ànd ak sëñ Omar Sey, mi ngi ànd ak Serigne Kan Ndongo Taïf, mi ngi ànd ak soxna Maam Bousso Lo, mi ngi ànd ak soxna Fat Gay, mi ngi ànd ak soxna Waalo mi nga xam ni may wax toujours ñuy fàttaliku Serigne Ahmadou Ba mooy boroom këram. Serigne Ahmadou Ba doonoon na koo xam ni ci nun kenn la, ci Pastef, ci nangu, ci bëgg lu baax. Yal na ko Yàlla dolli yërmande. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo indi añ bi, waaye ñu fekk fi nag ndongo su xeebu si sëñ Ahmadou jox ndigal muy waxtaan ak yéen, Muy man mii di wax ak yéen, Matar Ndiaye moom Serigne Mbacke Madina, di ko séddale ca booba ba tey. Kon loolu rek doy na ndam sëkk. Sëñ Jasaaka, sëñ Ahmadou nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi sakku it ci barke Cheikh Moustapha ak bis bii sëñ Mbacke Mouhamed mi ko sosoon, waaye kii mu fi bàyyi ñoo xam lu nu leen yéene nun dongo yi, yàlla nañu am lu ko ëpp. Ku ne xam na ne suñu yéene mooy ñoom luñ bëgg rek ñoom ko ci wàllu Yàlla, luñ bëgg ñoom ko ci wàllu Serigne Touba ak Cheikh Moustapha. Kon nag bis bi suba lañ ciy waxtaan. Sëñ Amadou Muxtaar dana génn fii toog suba, nun ñëpp nu fekkee ko, mu yëkkati kàddoom jëme ko ci Cheikh Moustapha, jëme ko ci nun ñuy dongo yi koy liggéeyal. Jasaakumullahu anna xayra, jërë ngeen jëf.